Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif, seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne bési góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Am xarit bi ñu jugee te di leen baal ak di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi. Du nuyu promoteur bu mag bi, Jamaïcain, di ko ñaanal sunu borom defal ko jàmm, di ko ñaanal lamb ji mu jëm nii, sunu borom defal ko lu kawe njottam. Franc ak Fils de Balla, Fils de Balla ak Gora Sock, ku ne xam na ne ñaari xale yi ay ndaanaan lañ, promoteur bi ndaanaan la. Gora Sock, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu waa Unité 10, di nuyu waa Parcelles, di nuyu mbër yëpp. Tey lan ngay wax waa Cambérène? Lan ngay wax waa Parcelles? Lan ngay wax ñi lay seetaan?
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla rek, julli ci yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant kilifa diine yëpp, di jégul na koñ bi ñu defee open press bi quoi, ndax maanaam am ñu fi tawat, am na ñoo xam te ne bi xama dañuy nelaw, ñu leen di déranger, kon ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax. Di wax ñun xama rek doomu gox bi lan quoi, amuñ fu ñu ko defee fudul fii, fii lañ ko mën a defee, même bu ñu déggee Cambérène fii lañ mën a defee open press. Di nuyu nag bépp mbëru Parcelle bu fi teew rek ak waa jàmbaar, coach yëpp maa leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, gis naa seen taxawaay, waaw.
Jërëjëf Gora Sock, gis nañ li nga xamante ne mooy kàddu yi nga wax di nuyu, mais sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, muy combat boo xamante ni tey naa la combat bu bëri coow la, combat la boo xamante jamono ji combat derby la laa mën a wax. Gis nga jamono ji nga xamante ne mooy xew ci li nga lamb mooy affaire derby ak combat yoo xamante ni 100% da ciy joué ci lu bëree bëree bëri. Fils de Balla, sa adversaire dafa mel ne ku la nawloo wut ci lamb ji.
Waaw, xam nga kooku am na droit wax loolu, ndax mbër mu nekk moom boo jógee sa kër ndam rek ngay gis, booy dem làmb jaat ndam ngay gis, doo ànd ak nit xanaa dinaa damay daanu. Mais man li ma waxoon jóguma si ba léegi, du ma moromam si bëre, du ma moromam si xeex, du ma morom si doole, maa ko dàq bëre, maa ko doole. Te dimanche 21 heures dañ xam ne maa ko mën, du ma moromam, incha Allah.
Mais Gora Sock, Gora Sock, ñu gis ne lamb yi nga mës a am yëpp, lamb ji nga gën a fonk, waaye da ngay bëre xale bu doy waar, da ngay bëre xale boo xam ne gis nga mobilisation bi mu def démb. Tey xale boobu tey da nga ne dama dégg say biir wax nga ne dimanche ci heure bi lay xam kan mooy Gora Sock.
Waaw, xam nga loolu dara, mu mbër buy bëre ay mbokkam dinañ ko jàppale, teewal ko ak waa goxam, loolu dama ci kontaan quoi. Man li ma wax jooju maa ko ëpp supporter, sama mbokk yi bu ñu wàccee ñëw fii du ma nekkuñ moromam, ñëpp dañuy liggéey, tey du jour woo xam duñ liggéey. Man Fils de Balla lépp lu muy wax bu dikkee si géew bi dina ko fekk, su fekkee bu bëggee xeex da koy fekk, bu bëggee bëre koy bu bëggee bëre ba soo bëggee xeex bëre bu gaaw. Man li ma wax dafa leer, man nekkuma mbër boo xam damay nekk fi di négocier jaar gauche jaar droite, waxuma ko mu taxaw, waxuma ko mu bëree nii, nu ko neex na bëree, ma jàpp ko daan ko. Waaw.
Fu mu taxaw nga fekk ko fa jàpp ko daan.
Su ma ko daanee kese yem ci da koy neex, dama koy duma te ba léegi jóguma ci. Moom tapet la, soo xàccee day muuroo loxo yi, loolu soog ci moo ko, mais loolu mënu koo gëm. Maa ngi moom du lamb moo ñu booy nii de, dañoo war a bëre bëre, ay nawle lañ, mais man maa ko mën fuuf te maa ko ëpp doole.
Foo ko teg?
Maa ngi moom bokkuñ yaram, bokkuñ doole, bokkuñ ñu bëree. Kooku amul doole, day wax nii rek, biir ak i lex la ma ëpp kese, mais amul leneen lu ma ëpp. Ëpp may mbokk, ëpp ma doole, waaw.
Mais Gora Sock, gis nañ ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, dafa mel ni dalaa xam, parce que yéen ñaar seen combat dépassé na lamb, coow yi seen problème mu li nga xamante ne mooy cap bi ngeen doon xëccoo sax ci biir lamb ji, cap boobu lan moo ci ne?
Non, loolu ay détail la, loolu du ma ci nekk di waxaat. Lamb ji dimanche la, soreetul. Li ma am solo di wax rek mooy di woo fépp mboor mboor nekk ak waa Parcelle ak waa Cambérène. Nuyoo ma teg ko ci loxo mam père ba président jàmbaar, woo waa Cambérène, woo Moussa Sy, woo Amadou Ba, woo Go Faye, woo Eliwa Diop Kane, woo monsieur le maire Cambérène, di woo Gora Mbaxal, gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax, di woo grand Babacar Gueye, di woo Youssou Ndoye, góor gi signé Seydou Ba, di woo maître Dior Diagne, Di woo Papino gars yi maa ni woo, di woo Momo Mbaye, di woo tuuti pro oto, kooku yàgg na sonn ci ñun. Di nag nuyoo maa ngi koy teg sama loxo Modou Lo ak Yékini Junior. Di wax sama grand yanda bi teew, du lii moo ko fi tax a teew, du lamb, dañoo yàgg. Bi may jàng bëri dama jëlee Bessiaw ba Cambérène, nga xam ne la mën a 4 kilomètres chaque en chargé pare mu bëri ñu daan mu daan ma.
Moo la doon tëggal combat.
Non, dama ma jàpp di ma daan ba pare muy tëggay lamb fi ma koy jël.
Mais Fils de Balla dafa may minute de 20 minutes la la may.
Fils de Balla moom xam na ma.
20 secondes.
Wuy ma.
Xam nga seconde dafa xew. Te parce que may na fi seconde. Moom mu mayee 20 secondes. Nee na boobu foo ne mu fekk si 20 secondes yi.
Moom mosul bëre ay seconde. Di woo Xaadim Silla, gis naa taxawaayam, Xaadim Silla transporteur.
Góor di ñëwal si ñëwal seconde yi.
Ba ma ñëw rek damay ñëw. Di woo Ada Dieng ak Modou Bey. Di woo Seexuna Dia, Ousseynou Laay, Bas Laay, ñooñu ba léegi ci soo ba léegi ah, ak sama doomu ndey bi nga xam ne aw ma fayam, otaam lay jël ànd ak gars yi di sonn mboor mboor yëpp maa leen di woo si combat bi. Di woo waa Cambérène ak waa Parcelles. Di woo Asmalik Seck, kooku sama waay la, papaam dama bëgg, yaayam bëgg ma. Maa ngi woo Leus ak waa këram yëpp ak Dia Seck mi nga xam ne chaque jour bu événement amee mooy jënd ceeb bi, jënd lépp.
Na wax si Fils de Balla.
Fils de Balla li ma ko yób.
Gora Sock, dafa mel ne Fils de Balla am na loo ko téel. Dafa mel ne Fils de Balla am na ay kàddu yoo ko am na loo ko téel.
Waaw.
Nee na Balla Gaye nee na.
May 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 may.
Nee na wuy ma. Nee na Balla Gaye nee na sa patron yabu ko, kon yow doo yab ay booyam. Loolu Balla Gaye
daa ma ko yóbbante loo xam waxu góor la moom Balla Gaye numéro 2.
Loo ko yóbbante?
Daa ma ko oh boy.
Ma ne leen allo. Ma ne
Boy may la ma waay, may la may la may la ma. Balla Gaye numéro 2 la grand champion la. Daf na lu ñu ci làmb. Mbër la. Mais dama bëgg su indee booy ba dimanche ba ma daan ko pare, mu dëggal boobu ñu bëre maa ngi ci quatre ci trois avance yooyu mu yor, mu yokk ci benn muy man. Dama ne la ñaari saak kopp yi ma fa gis yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Muy kan?
Dimanche guy gi ak Balla Gaye yëpp xañ nañ ci dimanche. Man du ma mbër yooyu di négocier.
Dégguma ñaari saako.
Ñaari saak kopp yëpp xañ nañ ci.
Ñaari saako kopp.
Yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Guy gi la ak kan?
Ak Balla Gaye yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Gora Sock wax loolu.
Bu neexee nañ waajal booy bi indi ko, ma jàpp ko duma ko daan ko incha allah.
Gora Sock, damaa bëgg nga jàkkaarloog booy bi wax ak moom mu lay gis.
Waaw.
Fils de Balla amul lenn lenn léegi lu nekk ci wàllu mbër lu mu ëppalee. Xam nga wala kii Fils de Balla lan mooy problème am rek, wax ji rek moo indi làmb ji fii. Mais nag làmb coow la, ñëpp nangul nañ ko ko, mais coow la bari, mais deful benn preuve sax bu mu war a bëreeg moom. Mais la 14 day xam ne deful preuve mu war a bëreeg moom. Waaw, xam nga boobu léegi waxuma ko, mais deful preuve mu war a bëreeg moom.
Da ngay may minute wala may woo minute?
Ah.
Da nga koy may minute wala may woo ay seconde?
Dama ne la man ba ma dalee daan seconde mbër dafa yàgg. Ay jam ceer ñoo ko bu dool 7 secondes laa ko daan, ay mobile 2.
Moom ñaata seconde?
Moom mën naa ko daan sax 3 secondes 4. Li ngeen wax nii mënuñu gëm. Xanaa kay moom na taxaw bañ bëre rek.
Yow da nga yaakaar ne Fils de Balla yaa ko ëpp doole?
Ñaari yoon.
Loolu foo ko teg?
Dama ko ëpp entraînement, dama ko ëpp entraînement, gën koo gaaw. Moom mënul dara, dafa soj, dafa soj, dara du ko xeeñ. Bu dee maa ngi moom rek ci coono, bu dee ku gën a coono sonn ci làmb ji rek, yàlla na ko yàlla may ndam. Man maa gën a sonn ci làmb ji fopp, gën ko entraîné. Gars yi ñoo nekk fi di wax rek, wax moo baaxul.
Ñëwal yow Bamba.
Gora yaa mën, yaa bu doole.
Waaw Gora, ku ne xam na ne fi mu ne nii ñu ngi ci fin saison, te kenn ku ci nekk rek bëgg nga tëjaale saison bi li nga xamante ne nii mooy ndam. Xam nga bis bi nga xamante ne nii moom nga war a bëre. Beneen bi mooy ku ne xam na ni Géejawaay ak ki nga xamante ne nii mooy Parcelles yàgg naa doon dër bi. Ndax xam nga tamit li dox ci diggante boobu noonu ak combat bi fan la la toll?
Waa Parcelles ak waa Cambérène ah ak waa Mbor dañ faa teg jeexal. Teg jeexal na ko ko xam mooy combat capital la. Te la 14 incha allah rabbi day xam ne combat capital lay bëre.
Saison baa ngi tëj.
Ne ko man ñëw ma ci stade bi diree ko lambatu de. Damay ñëw bëre ak moom, jàpp ko daan ko incha allah.
Gora Sock, kàddu gu mujj gi lan la? Looy tàggatoo ak lan ngay wax say supporters ci non à la violence, ak lan ngay wax promoteur bi nga xam si ni moom moo tëgg bis bi, muy Jamaïcain, di seen moroom, di xale boo xam si ni wax dëgg Yàlla gis nañ làmb ji nu mu ci sonnee? Lan ngay wax promoteur bi Jamaïcain ak lan ngay wax say mbokk?
Waaw, comme li may wax rek, moom du ma gën a gore, man ndaw laa. Di wax rek ñi may jàppale ñëpp, man soxla ma ko ma may xaalis may def sama poche, ma bëgg ma jëndal ticket rek, aw ma benn problème man. Deuxièmement, Tali Ndiaga Mbaye bépp maa leen di woo, unité 9, Cambérène, are yëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn. Parcelle gépp 1 ba 26, Cambérène 2, unité 5, Grand Yoff, Grand Médine, are Sikale, ñoom ñëpp maa leen di woo, waa Fakhalaan ñëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn, say ñebe ba ñëpp, Mbayaar yëpp maa leen di woo, waa 37 ñëpp maa leen di woo, forom ci kanam, waa xeer bi, bal bi, bàyyiwuma kenn kenn, waa Kër Massar, Mboor Mboor fu mu nekk nag maa ngi koy woo sama combat bi. Di sant bu baax nag ku tudd Alaaj Tafa, kooku dafa sonn ci man. Du nuyu nag Aada Dieng, Aada Jokkel, ku sonn ci man la wax dëgg si Yàlla. Ba ma gaañoo sama tànk bi, ci ñoo ma jàppale may faju ci la bokk, te loolu xam dafa met sama xaalis laa denc jël ko fajoo ko ba mu mat. Xam nga, di sant Ousseynou Laay ak Bas Laay ak Seexuna Jaw, musuñ maa bàyyi benn yoon, mais xam bëgguñ ma xiif, bëgguñ ma même su ma jógee entraînement dañ ma laaj ba xam lekk naa, kon kooku ak cant la. Ndoof mi ñun waa Parcelles amuñ fayam. Bépp mbër bu fi def open press wala nga woote fi bis da ci jël alalam daf ci, da lay defaral baax, jox lay teset, xam nga ak cant la. Te moom booy bu ndaw la, ndaw la, ndaw la. Di woo ñaari Baay Faal yi, ñaari maam Seera Faal yi, am ma seen fay, dañuy sonn ci man chaque jour. Di nuyu nag sama nijaay aada, koo xam ne sa nijaay la quoi, nijaay mooy yaay, koo xam day sonn ci man. Waaw, di nuyu nag xam nga ñoom Talfaak gars yi, samay jarbaat ñoom daa, bàyyiwuma kenn. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous le 14, arène nationale, dimanche. Ma duy ko ba mu raasee, duma ko daan ko. Modou Cepp, Modou Cepp, Modou Cepp, maa ngi koy sant di ko gërëm. Modou Cepp maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis nga nit ba amee jiw yëg yëpp di la woo guddeeg bëccëg, sooy tëdd mi ngi lay woo, booy entraînement mi ngi lay woo, kooku ak cant la. Modou Cepp aw ma fayam. Di sant nag coach jàmbaar yëpp, gis naa seen taxawaay, Yàlla na ni Yàlla fay. Di nuyu teg loxo nuyu nag combat bi amee sama géwél, maa ngi koy nuyu. Waa 19, Maam Fatou May ba Absa Mbay, ñoom ñëpp maa leen woo sama combat bi. Waa Tmax nag maa leen woo ci combat bi. Di woo sama mag Modou Lo, sama mag Papa Sow, sama mag Yékini Junior, sama mag Yanda. Di jaale sama mag Moussa Dioum, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, doon taxaw fii taxawaayam, doon teew fii, nit ku baax la, ko mën a sonn ci doomu aadama. Di nuyu Mansour Ba, doomu Mam Père ba, mu gën ci jàpp, yàgg na ci jàpp. Di nuyu ñëpp, ay ma Absa, ay Badiga, ñoom ñëpp maa ngi woo sama combat bi. Man doomu Parcelles laa nekk, doomu Mboor, maa ngi woo ñëpp, incha Allah rabbi, rendez-vous dimanche incha Allah.